Bismillahi fini أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw ba nu jiitalee ak cant ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te ñaan sunu kàddu Yàlla na fekk leen ci jàmm, barkeb Seyxuna Cheikh Ahmadul Xadim. Su ngeen gisee nag jotaay bi tey, ku ne xam ne am na lu ko waral. Tey ji ñoo ngi ci Touba, Touba al Mahrousa, ci dëkk bi ñuy wax Daaru Minam. Ñëw fi nag ànd ak mbooloom waa Brésil ak mbooloom yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Touba ci gox yi fasantikoo. Ñëwoon nag di ziyaare si, comme ni ko mbooleem fu daayira bi nekk ci àdduna bi di ziyaare si ki nga xam ne moo di Cheikh Mountakha, di ñaan saa borom wéral ko fi, wéral ko te yàgg lool, barke Sëriñ Touba. Ñëw nag doon andi tuuti ay leeral rek ci addi ji nga xam ne moo fi daje, mu toll ci 14 millions 54 mille CFA. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tënk ngir fas ko ne jëbal sëñ bi, ak kaamil Alxuraan bi nga xam ne moom moo war a jiitu, ñu war ko jëbal sëriñ bi. Di ñaan ñu yàgg ko fee indi, yàgg fekk sëriñ bi. Di ñaan saa borom dafa ñu tawféex ak sa def daara ni barkeeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim. Xam naa dañuy bañ a guddal rek, incha Allah, jox sëriñ Abdoulaye Mbacke mu sànni ci kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, képp koo xam ne suñu kàddu dina agsi ci yow, rawatina Sénégal yi nga xamante ni ñoo nekk ci Amérique latine bi yëpp, rawatina Brésil. Di leen xamal ne liggéey bi, comme noonu ko Asa waxee rek, yegsi na, mi ngi toll ci 14 millions 54 mille di confédération wu Brésil bi yëpp. Ñu fas yéene koo jébbal Sëñ Muntaxa. Di leen sant nag ci taxawaay bi, di leen ñaaxaatit ngeen gën a góorgóorlu te xam ne loolu ay missionnaire yu Sëñ Tuubaa ngeen moo leen fa yebal, ndax moo waxoon ne suñ Borom wahab liya nusrata fil buldaani nag moom ay ak tasaaroo ci réew yi. Sëñ Tuubaa nag jëmmam du dem, waaye philosophie mooy dem ak i taalibeem. Kon loolu moo leen fa bàyyi, ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax nag ci taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Ci kàttanu Yàlla, ci baaxam ak yërmandeem, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla kàddu yi, yéene yi ci bés bu tedd bii nga xam ne moom la ñu Yàlla tànnal, ñu war a jébbal liggéey bi nga xam ne njaboot gi ci Brésil di confédération bi ñoo ko war a jébbal Sëñ Muntaxa al Bachir, xalifatul am. Ñu ànd ak njaboot gi yëpp nag di sant bu baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu fi yàgg ànd ak yéen di ko joxe, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala liggéey yëpp gën a barkeel, ñu gën a jàppante, gën a wóoluwante, gën a dimbalante. Kàddu yi nag foofu rek lay mën a wàcc, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla na Yàlla yokk sutura si, dafa leen jàmm bu baax a baax. Suñu xol sedd na guy. Jërë ngeen jëf. Incha Allah di ci dolli xëj na wax joo xam ne ji rek mu ngi jëm ci Sëñ Ibrahima Khalil Mbacke Falilu, di ñaan Yàlla na fi yàgg te wér. Ñun mënuñoo wax te tudduñu ko, ndax ci sama tur, ci turu Amérique latine gépp, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, lillahi wa rasulihi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu ak, di leen baalu ak, di ñaan suñu Borom boo leen jéggal. Maa ngi jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaan gudd fan gu ànd ak wér. Di ko ñaanal noonu comme nu ko Baye Ndiaye waxee, Sëñ Ibrahima Khalil, Yàlla yàggal ko fi lool, ndax buñ fi toogee tey ba mën a def jataay bi, lu ci bëree bëri ci moom la. Waaw, mooy sunu jëwriñ ci Amérique latine bi. Waaw, Yàlla def na bañ bu commencé di indi at yi ba léegi, wax dëgg Yàlla, këram lañ daa daje. Buñ fa daa daje, mu ñuy defal ay bernde yu ne nag, defal nañu ko. Ba Yàlla def ren nag moom, xam naa ni Mu am tuuti lu ko téye, moo tax ñëwut. Bon nag ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaan sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom itam moom la ñu àndal ci ziar bi. Kenn ku ne xam na ni moom waa Brésil la. Nekk na fa di def liggéey bu am solo. Bu ñu demee ba taxawal confédération bi tey, lu ci bëree bëri it ci moom la. Waaw, wax dëgg Yàlla, dox na ci, liggéey na ci ba Yàlla suturaal ko it, jàppale ko ba confédération bi taxaw. Bon nag ñu ngi koy ci ziar, di ko ci sant bu baax. Di ziar sunu baay ji ñu àndal, di maam ci ñenn ñi, di baay ci ñenn ñi, muy Baye Ndiaye. Dëgg Yàlla, daanaka mooy jëwriñ São Paulo, mooy jëwriñ sax Brésil laay wax. Ndax yaakaar naa ni ku nekk Brésil rek tey moo la fa njëkk. Te teg ñu ci yoon woo xam ne wi yoonu siraatal mustaqim la, ñu ko ci ziar bu baax a baax. Di ziar soxna yi ñu àndal ak góor ñi ñëpp. Di ziar sunu yaay jee nga xam ni mooy waajuru sëñ As Guédé mi nga xam ne mooy jëwriñu confédération bi, ak soxnaam ak ñi mu àndal waa këram. Ba nag yéen itam ñu ngi leen di ziar baax. Di leen xamal ni tey dañ fee daje tey ci Daaru Minam war a ziare sëñ bi. Waaw, waa Brésil nag yónni woon ñu, nañ ñëw indi seeni liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko depuis daaw ba ren. Ñu leen di xamal ni liggéey bépp dajale nañ ko, xayma nañ ko, def nañ ko ci fañ ko war a def, di ko fas yéene koo jébbal sëñ bi. Comme ni ko sëñ As wax it, muy jëwriñu confédération bi, wax dëgg Yàlla xelam rafet na. Mu ne liggéey bi dañ ci war a boole kaamil, ndax kaamil ay jiitu, alxuraan ay jiitu loo gis. Bon nag mooy kaamil bi nga xam ne bii dañ ko boole ci liggéey bi. Di jaajëfal ñëpp, di ziar ñëpp it, di ziar ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaw, dëgg Yàlla daal, lañu ñaan Yàlla daal, yal nañu Yàlla jàppale ba ay ati ati at ñu koy def, di fi fekk sëñ bi it. Te lii mu naal ci yoonu sëñ bi, Yàlla jàppale ko ba mu àggale ko ba naala deneen naal ñu ànd ceeg moom. Wasalaam, ñu ngi leen ziar baax a baax.
ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقلبي بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني.
Bismillahi rahmaani rahim. Ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala, ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan Yàlla kàddu yi ak yéene yi ci bés bu mag bi àndandoo njaboot gi, Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Baye Ndiaye mu sëñ Fall mag Awa Bousso di jël kàddu gi nag jox ko As Guédé. Waaw, mooy président confédération bi. Ñu ñaanal ko jàmm ak suur ak ñoom àndal ñëpp, ak ñoom Chérif ak sëñ Mountakha nag, bu sëñ Modou Bousso, bu sëñ Fall mag Awa Bousso, bu sëñ Tuubaa Xaadimu mi nga toog. Lépp mat na sëkk. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel lépp ak njaboot gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, te leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Di siyaara bu baax sunu sang bu baax bi nu langal, muy Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng. Di ñaan Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér. Comme ni nga ko gisee rek, tey jii la ñu ñëwoon fii ci Daarul Minam, siyaare si ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha, Seyxul Xadim. Ñaan saa borom def mu yàgg fi loolu te wér. Ñëw nag andi addiya ji, addiya ji yaakaar naa lim bi gis nañ ko, mu toll ci 14 millions 54 mille. Jébal nañ ko sëñ bi. Di ñaan ñu yàgg ko fi indi, yàgg fi sëriñ bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Te xam ne mboolem ñi nga xam ne amoon na yéene dugg ci biir, duggaale nañ leen, mag Baye Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndaloon. Sëñ bi ñaanal na ñëpp, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Di wax ne Yàlla nañ fi yàgg indi te yàgg ko fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Touba Brésil yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di jël kaddu gi nag, di ko nuyoo, nuyoo bi di ko jottali muy nuyoo bu jógee ci sëriñ bi jëm ci mbokki taalibe yëpp. Waaye nag jaar ci sunu wajur Cheikh Ibrahima Khalil mu Cheikh Mahamadou Fadil mi nga xam ne naka jekk moom mooy ki nga xam ne moom mooy jëwriñ foofa di Touba Brésil, daan ànd ak yéen di ñëw fii ci sëriñ bi, di ànd ak yéen ba lépp liggéey bi yëpp jeex. Ren nag xëy na mu nekk ci ay yitte ak i gàllankoor yu tax xam ne tax na ma mënta teewal jëmmam, waaye xolam ma ngi fi ak xelam ak léppam. Ba tax na mu ne woon bu leen ñëwee ma ànd ak yéen def ko nam ko daan defee, yóbbu leen ci sëriñ bi, jottali seenub liggéey. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ bu baax. Sëriñ bi xolam sedd na ci seen taxawaay ak seen pëseef. Naka jekk noonu rek ngeen di doxee. Kon nag ñu ngi jaarale kàddu nuyoo boobu bépp nag ci sëriñ As mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Di nuyu tamit sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne Yàlla dogal na mu nekkoon jëwriñ ji te Yàlla dogal mu féete ci beneen barab, waaye xam nañ ne mi ngi ànd ak liggéey bi ci yéen ba tey.
Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan liggéey bi nga xam ne moom ngeen fi indi, Yàlla na ko sëriñ bi nangu te boole ko ci liggéey ya gën a kawe, ba liggéey bi fépp fi ngeen ko bëgg àggale rek, suñu borom àggale ko fa ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.